أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi teew ci jataay bi, maa ngi leen di siyaar, di leen sant, di leen ndokkeel itam ci weer wu sell wu tedd bi nga xam ne yéen tàmbali ngeen ko màggal, muy weeru safar. Di jëkke nag ziyaar mboolem kilifa yi nga xam ne xëy na ñu ngi ñuy déglu te duñu dégg te nekk ci biir kër yi, di leen jéggulu itam ci kàddu gi, di leen gën a ñaaxit waa dayira bi ci xamal leen ni li ngeen def ci dëkk bi lu am solo la. Dajaloo ay gone yu ndaw di teg ay ñaari dërëm yi fukk ak i fukk, lu ngeen ci mën a defal borom Darou Mouhty ngeen def ko ko, tàmbalee ko ci di ko seetalal pencam mii ak yeneen liggéey yu bare bare yoo xam ne yéen a ngi koy taxawee. Loolu liggéey bu rëy la, bu leen ci kenn jëlee, bu leen ci kenn wax lu taxit ngeen woyofal ko wala ngeen génn ci. Te na ngeen xam ni it ne àdduna moom kenn amul dara ci ak jàppandi, te di nelaw rek lépp fekk la fa nga ne, loolu amul fenn. Koo mas a gis mu am dara rek daj na coono bu kenn xamul nu toll. Sëñ Tuubaa mu baax mi dara wax ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di yee ci ne man kat daj naa coono bu rëy doog a àgg ci ngërëmul Yàlla mii ma Yàlla taw fexal. Nu war a waxtaane nag lu aju ci màggal Tuuba ak li ko waral ak tukki bi, incha allahu ci lu gàtt. Bala maa dugg nag ci màggal gi ak li ci aju, damay njëkk a wax ne xam ngeen ne màggal gi li ko waral mooy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardahu. Moom la ay noonam jàppoon yóbbu ko ci mbaaxam, moom jàppewutoon ne noon yee ko jàpp. Dinaa ci ñëw ci kanam. Dafa jàppoon ne Yàllaa ko bëggoon a natt rek jaare ko ci ñoom, waaye ay noonam ñoo ko jàpp, tuumaal ko tuuma yoo xam ne dara saxu ca, yóbbu ko dundam gépp ñu di ko këlti këlte, fu ne ñu téye ko fa, fu ne ñu denc ko fa, ba niñ ko noppee gis moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Li ma bëggoon a tàmbali mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa, lu ko nit di tuumaal kenn wër ko mën xam. Sëriñ Tuubaa ci nit yi, maanaam nit ki ëpp jàmm ci doomu aadama yi mooy Sëriñ Tuubaa. Maanaam aw ay mësta balle jëm ci moom. Yitteem jëpp it defu koon ci àdduna. Tubaab yi bokk na ci lettre yim doon bindante ñoom, da leen di wax ne man waruma mën a joteeg yéen, ndax man li may sàkku muy Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, yéen bëggu leen ko, wutu leen ko. Yéen it li ngeen di sàkku muy àdduna si, man bëgguma ko, wutuma ko. Kon lu ñuy war a jàppale xawma ko. Dara wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba. Ba ma ameem xel ba léegi leen rek lay wër di ko sàkku ak di ca daw jëm, mooy sunu borom tabaaraka wa taala, ak jéem ko xam ak jéem ko jaamu. Sëriñ Tuuba lu dara dafa nekkoon nitu yërmaande koo xam ni ku nekk ak moom benn fan yëg yërmaande joj ci moom. Maanaam lu ko booleeg tubaab yi man damay jaaxal, xëy na danañ ci ñëw incha allah, waaye kenn waru ko woon a mën a jàpp di ko yóbbu fenn mbaa nga di ko def dara. Moom Sëriñ Tuubaa wax na mi ngi loo xam ne mi ngi ci majmuwa bi, wax ne lawlal xidmatu wa masalihul ibaadi ma bittu fi dunya laylatan waxida. Bu dul ko na xidma bi may liggéey xidmaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yittey nit ñi ak Faj seeni jafe-jafe ak jubbanti leen. Bu doon loolu, bu dul ko nag loolu, duma fanaan ci àdduna genn guddi. Maanaam yittim jëpp moo doon dimbali nit ñi. Ci biir xasidaam yi dangay gis ak ñaanam da koy àggal sax ba ci jirim yi, ñi nga xam ne dañuy ay jirim. Day wax ne wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Suñu borom, maa ngi lay ñaan jirim yi nga xam ne dañu amatuli baay, nag ma def ma fàtteloo leen seeni baay, ma nekk mbég ci seen xol ba duñ jàmbat ay baay ak duñ ko fàttaliku. Wa an akuna al bisra lil yataama wal fuqaraa dëhra wal ayaama. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk, nga xam ne amuñu alal, métit ba ñu nekkee, suñu borom maa ngi lay ñaan nga def ma may mbég ci seen xol ba duñ tala fàttaliku ñàkk gi ñàkk. Moom Sëñ Tuubaa. Ba ci jigéen ñi nga xam ne dañoo ñàkki borom kër, kenn yorul leen, amuñu fenn fuñ sës, maa ngi lay ñaan suñu borom nga def ma may mbég ci ñoom bu duñ tala dund wenn métit. Ba ñiy jàng xam-xam fuñ mën a ne daana leen ñaanal, waltu bashir dawil ulumi bi ilmi wa dawil jahli wal tarud li kulla xiini wal tubassir dawi taallumi turran wa bi yanfaa jamiahum min luxuuli wansur dawil ilmi ala taallumi yaa xayra haadin naafiin alimi wa yassir ilma liman araadu taalluman yaa man lahul muraadu. Suñ borom maa ngi lay ñaan ñi bëgg a jàng nga defal leen ak jàppandal ba ñu mën a jàng njàng mu sotti te jariñu ci. Maa ngi lay ñaan suñu borom ñi nga xam ne xam-xam lañ yor nga defal leen tawféex ñu mën koo xamlewaat, xamle gu mucc ayib. Dana àgg ci moom, bu dee moom jëmmi boppam ak ñi aju ci moom, moom gis nga dara wax ne bi di iyaali bi daa bukkaay, maa ngi lay ñaan sama njaboot gi yépp na nga leen jubbante yow suñu borom, te dara luy waral ay jooy ak njàqare buñ ci àgg. Wa bi jaddidi sabil bila aidan aw alami, na nga yeesale ci man ngirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te dara luy ak noonu aku métit bu mu ci dugg ci yeesal gi mu ko yeesal, na lépp nekk ci jàmm ak yërmande. Danaa àgg ci wax ne ijaal xayaati nafa ahli zamani, suñu borom maa ngi lay ñaan dund gi may dund na nekk njariñ ci mboolem ku ma taseel jamono. Wa gayrahum wal yakun bi amani wal takfini ada jamii alamin wal takfihim ada ya rabbi amin. Suñu borom maa ngi lay ñaan bu ma kenn lor, waaye man it maa ngi lay ñaan nga dimbali ma bu ma mën a lor kenn ci sama wax wala sama jëf wala sama lenn. Masal Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Àgg ci wax ne rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri. Suñu borom maa ngi lay ñaan mboolem mbindeef yëpp, jamiul xalqi mooy mbindeef yëpp loo bind rek maa ngi lay ñaan nga defal ko yërmande, yërëm ko. Wax ne itam yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin, yow suñu borom da ngaa ëpp ci di fayantoo. Masalan ñaar dafa jege yu bokkut, mooy nit ki bu la diggee dara jox la lam la diggoon nam la ko diggee, loolu ak mbaax la. Bu ko defut nag loolu sikk la ci moom. Waaye su la diggee ay duma masalan dem ba war laa duma far la jéggal, loolu ak mbaax la. Moo tax mu ne ko yow nag ëpp nga di fayantoog nit ñi, li nga leen digg ci ay duma nga leen koy teg, moo tax maa ngi lay ñaan nga far leen yërëm ñoom ñëpp. Masalan borom yërmaande ji toll nii lu ko war a jotaleeg nit jaaxal na ma. Àgg na ci wax ne bind boo xam ne mi ngi ci majmuwa bi, li yaalam kullu man waqafa ala hada rasmi anna katiba hadihi alwaraqa afa an kulli man zalamahu wa annahu la yad'u ala zalimin wa annahu yad'u li kulli muminin taallaqa bihi wa annahu yad'u li kulli muminin lam yataallaq bihi wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataallaq bihi maa yuhibbu liman taallaqahu bihi. Képp ku gis sama mbind mi man Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, na nga xam ne jéggal naa képp ku ma mas a tooñ. Waxuma la tubaab yi, waaye ku ma mas a tooñ rek jéggal naa. Te it man du ma ñaan nit, du ma ñaan yàlla nit. Te itam maa ngi ñaanal bépp jullit bu aju ci man, nit ki nga xam ne ñi ajuwut ci man it noonu laa leen di ñaanale, di leen bëggal jàmm, di leen ko yéene. Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon ci yërmande ju bari, daf fees dell yërmande, jëmmi yërmande la ju doon dox ci kaw suuf. Yàlla yàlla tax ci barkeem. Lu ko war a jotele kenn bañ di ko génne fenn, loolu moom Lu ëlëm mboolem àdduna sépp la ilaa yawmi diin. Bis seen nag borom xam-xam yi di wax lii ak laa ak nangam ak nangam, waaye mu ne su ko xam lu may ne xëy na suñu borom mi mu wax ne moo ko naroon a nattu jaare ko ci tubaab yi. Kooku nag mooy Sëriñ Tuubaa. Yërmande li ko boole nit ñi mooy yërmande ji nii. Sëriñ Tuubaa nit daana am ci moom gis-gis bu doy waar, fu ne lu ne mu daa ko ko waxal, waaye bis ba mu toogee ak moom keroog lay fàtte la mosoon di wax lépp, bàyyi lépp it jàpp ci Sëriñ Tuubaa. Li Cheikh Mouhamad Xudur di borom xam-xam bu mag bu ñu xam wax ne wala ma laqiitu Cheikha Ahmada burhatan nafattu yamini an xubaaril mashayikh. Maanaam bi ma toogee ak Cheikh Ahmadou Bamba diir su néew ci laa seppi sama loxo ci mboolem li nuru ay sëriñ, maanaam ci laa xam ne kii mooy waaje, te moom dara dingat sëriñ see ko wax yu bare bare ci ay wayam. Moo tax dafa wuuteeg ñëpp. Sëñ bi Jaxate dafa wax ne day misaal wuute gi mu wuuteeg nit ñi, maanaam fi nit ñi ne ak leen tax a jóg daa bokkut ak moom la ko taxoon a jóg ak fa mu nekkoon. Da wax ne ba ñuy kër këree kay, ba ñuy kër këree kay xaree kay wasal, loolu ma xewoon ci réew mi, kër kër yi xare xeexante, dëkk bu ne nga song leen, faat leen, duma leen. Sëñ Mbay ne ba ñuy kër këree kay xaree kay wasal, ma ngay jaamu Yàlla ka way yónnenam. Ba ñuy bëggi dongaa ka wooteeg cëriñ, maanaam ba ñuy bëggi dongaa kay wooteeg cëriñ, ma ngay bëgg Yàlla ka sellal jëfam. Ba ñuy fonki juddoo ka fonki alal, ma ngay fonki diine ka fonkub yaram. Ba ñuy denc jurgee ka aayee ka nay, mooy di denc alal ak wut ko lijjanti ko. Ba ñuy denc jurgee ka aayee ka nay, ma ngay denc téere ka dëddub juram. Ba ñuy daw di dab addunaa kay kobas, ma ngay daw di dab Yàlla daal ak ngërëm. Ba ñuy xalxalee kay jamaalee ka jam, ma ngay sos ca suuf ak murit cay mbiram. Ba ñuy xambu kéefër di xambu cëriñ, ma ngay xambu taalu boroomam di gëm. Ku daa taala kub taalamit fay na tey, kamaj Bamba daa lay bërëx ak ñoñam. Misan taal yi ñu xawoon jamono yi ne yépp lañ ko taale woon du taal yoo xam ni xëy na Yàllaa ko lal, moo tax mu ne yépp fay na. Loolu jubluñ ci maasale googu, am na ñoo xam ne ñu baax lañu woon ci réew mi, daa def lu baax, daa ko dimbali, ñoom seen taal ngi fi ba tey. Waaye lu mën a xew, kooku mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Yàlla jotale koog tubaab yi ci kaw tuuma yoo xam ni tuumal nañ ko koko ak ñaaw njort yoo xam ni amoon nañ ko ci moom, ba tax na ñu jël ko yóbbu ci géej gi. Biñ ko yóbboo ci géej gi it, lu ne def nañ ko ko, coono bu ne teg nañ ko ko. Maanaam li lay xamal ne maanaam yi ñu ko doon teg metti na te daanaka ku dul moom mënu ko dékku, mooy ni ko Sëñ Tuubaa nettalee. Sëñ Tuubaa dul jàmbat, day koo xam ne bëgguta wane dara jàmbat ci waxam, waaye buy nettali ci Jazaawu Sakuur Atuuf de nam koy waxee ci nga yëg ne lañ ko doon teg metti na. Am na foo xam ne dafa wax ne wa baada xuruji min tilka al jazira, ginnaaw mu tekki ne daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun athqala minhu xayru xuruji ruux. Nee na ba ma génnee ci dun boobu fañ ma yóbbuwaat, teg nañ ma fa coono boo xam ne daj naa fa coono boo xam ne lu dul ruugu génn, ruugu génne ko gën a metti. Loolu Sëñ Tuubaa ko metti nettali. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne walaaqaytu fi tilka al jazirati ma la adkuruhu abadan ta'adduban maa xayri mashkur. Maanaam nee na foofa daj naa fa loo xam ne du ma ko wax ku Yàlla bind ngir teg doxee ay teggin sama diggante sama borom. Àgg na sax ci wax ne wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun li kaw ni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyuuri li wajhi man yajuudu li fi kulli mawdiin makastu fihi bil xuyóor. Maanaam fitna ak nattu yi nga xam ne moom lañ ma teg, nattu boo mas a xam rek sama nattu yee ko féete kaw. Ndax fa nattu ba tàmbalee mooy dañ maa teqaleeg mbooleem sama ñoñ, sama njaboot ak samay mbokk ak samay kër. Loolu moom lay wax ci xasidaam, xasida asiru ma al abraari, wax ne xusuur yi xalat Wal ahlu anni tafarraqat li wajhi alladi anhu almadihu qasiru. Maanaam sama kër yi tey wéet nañ, maanaam kër yi taxawaloon teg fay nit booba yépp a xaw a gent daanaka, ndax fa mu jógee muy Mbàkke Bari, njaboot kam fa bàyyi woon te borom Daaru Muxti jiite leen, ba mu fa jógee rek la ña jiite woon gox boobu, chef de canton yi, wax borom Daru ne ko daal di tuxu, jugeel ci gox bi. Borom Daru ne leen fii dañ fi tàmbali am mbay, te mbay mi ñoragut, mën nu ko fi bàyyi di dem fenn. Sëñ bi nag nee na ma woon foo mën a nekk ak njaboot gi mën nga faa dem, bu du woonu lool sax du ma fi jóg. Waaye ñu nekk di ko xoqatal, di ko wax ne ko dañuy taal kër gi ci sa kaw ak donga yi boo fi jógul. Borom Daru dëgër ci ne moom du fi jóg li feeg mbay mi agut. Ba mbay ma àggee, gis nga dañ ko fa génne, mu jóge fa wuti Bawol. Bërëb yu bari la jaar, nettal nañ ko ba tey, fu mu dem daanaka du fa mën a ne, ndax jamono yooyu ku am jafe-jafe tubaab, nit ñi dañ la dañ day ragal gi ñu ragal tubaab bi day tax duñ la nangoo fat, duñ la nangoo jege. Du jege ni dañoo koo bëggutoon a ànd ak moom, déedéet, bëggoon nañ ko dimbali, waaye tubaab yi lañ ragal. Tubaab boobu kenn mësu ko ñemee. Sëñ tubaab laa ne wa minhumu man in raa nasraani yaxsibuhu min malaika rahmaani. Maa nit ñi àggoon nañ ci tubaab, dañuy jàpp ne malaayika la. Loolu lañ daa wax ci tubaab yi naa Faidherbe day fanaani Màkka ak nangam, loolu lañ daa wax ci yoo xam ne dara wéru ci. Dañu ragaloon tubaab. Te ba léegi si dafa des ci aaday wolof, aaday wolof xeet yi tegu leen fenn, dama yàlla jégal yeneen xeet yi, waaye tubaab moom la yàlla, moom la da ko jàpp yàlla. Maanaam dama yàlla jégal yeneen xeet yi mu dëkkal fii ci réew mi tegu ci kenn fenn, wolof dañ leen di woyofal fekk, waaye tubaab moom la jàpp ne kooku rek mooy nit. Aada jooju nag tubaab yee ko jëmbat ci xeli nit ñi ak wolof yi. Moo tax borom daru booba kenn nanguwutoon mu dend ak yow kër mbaa mu jege la. Gis nga sëñ Xalil Mbàkke ci téere bi mu tuddee góor yàlla gi da ci wax ne sëñ Saaliwu moo ko nettali ne ko borom Daarul Muxti am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Loolu mooy xusóor yi xalaat, mooy kër yëpp a gent booba. Wal ahlu anni tafarraqat, njaboot gi tasaaroo nañ. Ndax boobu mag ñi nga xam ne ñoo fi desoon di ay murit, mag kenn ku ne fi ne bokk sa morom fo ne dañ leen a teqale. Li madxi alladi anhu lmadihu qasiru, li ko ko teg mooy nekk sax kim sax ci bëgg-bëggu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko liggéeyal te ngoy ca te bañ caa génn, loolu rek moo ko teg. Moo tax nattu yi ko yàlla teg jaare ko ci tubaab yi, ma seefut a gis natt yu mettee noonu ak yu ni reyee. Sëñ Basiiru, Cheikh Mouhamadoul Basir ci Minanul Baaqil Qadim dafa wax ni am na bis am kenn ci taalibe yi, booba nee na ci sëñ bi lañ ne, sëñ bi nettali mbiri géej gi ak ya ca xew ak mettiwaay ba. Sëñ bi da ko daan nettali lu bare bare bare, lu mel ne tey ñetti fan yi mu am Ndakaaru nga xam ne moom ci li gën a metti ci moom la bokk. Ñetti fan yooyu man mel ne maa ngi xaw na ñetti fan yooyu si mi di wax ne bu fekkee ne bu ko fàttalikoo du bëgg lu may jëli ngànnaay xeex ak tubaab yi, ndax moom neen la ko ci gën a metti mooy bis bi mu àggee Dakar boo da ko fekkoon ci koor, bi mu demee ba timis di waaj jot muy waaj a dog, nee na benn alkaati ñëw woosi ko, mu ñëw nee na mu bëmax, mu ñu dugal ko ci néeg boo xam ne ba mu ci dugg dañ ko bëmax ba tax na tànkam dal ci genn weñ wala benn pont boo xam ne dafa dagg tànk bi. Sëñ bi dafa wax ne mi ngi ci Jazaa'u Shakuur Atuuf, sëñ bi dafa wax ne néeg boobee dafa lëndëm ba pare xat ba pare xeeñ xeeñ, foofu lañ ko dugal mu fanaan fa. Loolu nag sëñ bi dañoo wax ne bu ko masaa nettali day wax ne ak lu mën a xew saalituma fa, saalituma fa mooy la muy metti metti taxut ma saalit. Jataay yooyu nag sëñ bi da ko daa nettali lu bari bari ci mbiri géej gi. Sëñ bi su dafa wax ne benn bis dafa am muy nettali mbiri géej gi ba àgg ci mettit yi nga xam ne moom moo ko doon dal. Nee na bi mu ko waxee kenn ci taalibe yi fi toogoon daal di am lu ko metti lool, daa ne cey ba musiba yi de kenn xamut lu mu doon, li daal metti na wax dëgg yàlla.
Mettit lu ko ne bi mu ko waxee, sëñ bi daa muuñ ne ko: shadidun walakin maadallahi min an yakuna lam yaqa, fa inna almakanata walxudwata allati mukkintu minha ma kanat li takuna illa bi sababin yuwaadiha azamatan. Ne ko metti na de, waaye su amutoon dara du ko jar, ndax li ma ci amee ci daraja ak ay may mënutoon a am, mënuma ko woon a am lu dul ci mettit yu mel noonu ak natt yu mel noonu. Waaye nag xam ngeen ne sëñ bi ni ma wax ne Sëñ Tuubaa léppam da koy delloo ci suñu borom. Moom jàpput ne nit mën na ko teg leen lépp lu ko dal, day wax ne suñ borom moo ko ko teg. Moo tax mësta am jafe-jafe nit. Nit ki nga xam ne xelam ak xolam da ko tënk ci àdduna si, nga xam li muy gis rek la yaakaar ne loolu rek mooy lem ko, ku ko tooñ day jàpp ne nit kee ko tooñ. Suñ Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu nag moom lu ko masaa dal da koy delluwaat ci suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax gis nga ci biir xasida day wax ne man maa ngi àndoon ak ñoom tubaab yi, ñu mel ne dañ maa jàpp, fekk ñoom jàpp ñu ma. Asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Man ñoom dañuy jàpp ne man dañ maa jàpp, ma nekk seeni loxo, fekk man kenn ma jàpp, muy suñu borom tabaaraka wa taala, ci loxoom la ne. Dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru al asira, dalla alladi qad dannani fi gurbati gayra asiri qaidi li turbati. Maanaam ku jàpp ne jàpp nga ma wala tëj nga ma kaso, ku may suñu borom tabaaraka wa taala, nee na yaa ngi ci réer. Nangu gi mu ko nangu woon nag dogalub suñu borom boobu, ak muñ gi mu ci muñ, muñ gu rafet, ak nam fa nekkoon ci jaamu yàlla yoo xam ni monsieur fu gis yu ni mel, ak sellal gu mat sëkk te daray jàmbat mësu cee ànd. Looloo tax suñu borom faye ko ci pay goo xam ni moom ci boppam dalaa wax ne kawe na njortam moom Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa li fees ba tam bariwut, te daa wax ne li ko ci yàlla faye kawe na njortam. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indi na lu mat juróom-ñaari mbir yoo xam ne sëñ bi daa wax ne sëñ bee wax ne ci li ko yàlla fayee la bokk ci tukki bi. Bokk na ci mooy xalaba li aada yi qabla zuhuri, parce que yàlla notal na ko ay noonam. Loolu kenn la ci xéewal yi ko ci yàlla xéewal. Wa wahaba li ilman lam yakun min at-taallum, yàlla may na ko, maye na ko ci xam-xam boo xam ne nekkul ci téere, dee su ko jàng, mooy al ilmu ladunni. Al ilmu ladunni, suñu borom wax na ci alxuraan ne ñi ñu koy may du bari, waaye am na jaam boo xam ne wax na ne mas na koo may. Abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Loolu it lu neex a dégg la, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam, xam ngeen ne moo jàngale islam, sariya li muy réeree, xam-xam yi ci nekk yépp yonente bee ko jàngale. Te yonente bi ummi yu la woon, mësta bind, mësta jàng, boo ko joxoon bind du xam ndeyjoor ak càmmoñ fu mu ci féete, fu mu ci féete. Maanaam yàlla mi ko joxoon xam-xam boobu mën naa joxaat xam-xam keneen ko mën doon. Moo tax Sëñ Tuubaa yàlla ko jox xam-xam boo xam ne lam yakun mina ta'allum, loolu ci pay la. Bokk na ci itam baaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kull al anbiyaai bi gurbati asra sinin. Nee na bokk na ci liñ ko ci faye mooy yonente bi puukare woo na ci kanam, puukare woo na ko ci kanam mboolem yonente yi ci des, ci wax leen ne man kat am naa ci sama xeet koo xam ne yéen ñëpp yonente yëpp kenn amu leen ko, kenn amu ko ci yéen. Te loolu nee na 10 at yoo xam ne mi ngi koy puukare woo ci seen kanam. Loolu lu rëy rëy la. Bokk na ci mooy xidmati lahu fiha al xidmat al xaalisa, mooy liggéeyal naa ko fa liggéey boo xam ne bu sell la, boo xam ne bëgg na ci. Xabbabani llahu taala ila kulli said. Bokk na ci yiñ ma paye, yiñ ma faye mooy képp ku nar a texe di nga ma sopp, di nga ma sopp man Sëñ Tuubaa. Maanaam xolub ku nar a texe rek faw nga sopp si, faw nga bëgg Sëñ Tuubaa. Wa ayyasa iblisa wa kulla lainin maahu minni, naagu loona iblis itam ci man. Wa habbabani ila al malaikati kiram, def na itam malayka yépp ñu sopp ma ci par force. Ma yàlla leen wax ne sopp leen waa ji, ñu bëgg ko ñoom malayka yi. Wa habbabani ila muminil jinni, ba ci nit, maanaam ñi gëm ci jinne yi ñëpp yàlla def na ñu sopp ma. Loolu lépp ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sëñ Mat Lamin am na yum ci indi ne ci ko yàlla faye ci tukki bi lay bokk. Bu ko defee nag màggal gi Tuubaa lañ koy defee. Loolu mooy li des ci Maanaam waxtaan wi xëy na bu fekkee xaj na fi baax na, bu xajut it ma tënk ko rek. Mooy màggal Touba lañ koy defee. Touba Sëriñ Fallu moo ko fa woote. Sëriñ Touba ci jamonoom ci 1921 ci la digle woon màggal bi. Waxoon ne itam Sëñ Blaat daa moo ko daa nettali wax ne ba mu demee ca tukki ba day def at mu ne nattu yi ko Yàlla nattu bu déwénee da koy ful, maanaam lim daj ren bu déwénee ñaarte loolu lay daj. Sëñ Tuubaa dana àgg ci fàtte la ma dajoon daaw ngir li ma daj ren. Su déwénee ñu fulati ko mu nekkat maanaam ñetteel bi yoon, bu déwén jegee ñu fulati ko, noonu lañ ko toppee woon ba juróom-ñaari at yi mat. Nee na suñu borom xamal ma ne ma tuyaaba ji ak daraja ji li nga ci waroon a am moom am nga ko ci, waaye nag dinaa la ci dolli at mu ne li ma la fay ren su déwénee dama koy defaat lu ni toll, dama koy doubler joxaat la ko. Su màggal gi jotaatee déwén it ma doublé waat ko joxaat la. Noonu la toppee moom Sëñ Blaat mooy wax ba ni mu ñëwee njaareem. Ci la nag woo murid yi ne leen nag Yàlla defal na ma nag ci ay xéewale ki may yoo xam ni lott naa ci sant ko man dong. Moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nanga ma ci sant la Yàlla bis bi muy 18 fan ci weeru safar saa yu del seete, saa yu del seete. Dara wax it ne képp koo xam ne yaa ngi koy fonk, yow man xiyaam buñ fa demee lu ma ci Yàlla fayee du la ump. Loolu nun noo ci gën a xéwale kon ci xewal Sëñ Tuubaa ma daj coono yi moom gannaaw nun dajuñu benn coono te buñ demee yow xiyaam li ko Yàlla fayee du nu ump ci màggal gi ni màggal 18 fan, kooku jar war naa tax murid yëpp dégg nga am def gar ci seen tànk tubéy ci màggal ko. Ak yu bare bare yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad daana ko wax ci njëlbeenam murid yi. Sëñ Abdou Lahad nee na moom noonu ci sunu njëlbeen tabaskiwaat rek lañ xamoon ci turu màggal, kenn taw ko tudde màggal, tabaskiwaat lañ ko daa tudde. Am mag ñoo xam ne sax dañ daa def ñoom xar mi ñu war a rey ci tabaski dañ koy bàyyi ba màggal, ndax dañoo xam ne Seydina Ibrahim defalul dara te Seydina Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu moom mooy kenn defal lépp. Sëñ Tuubaa bi mu dékkee loolu nag ci la leen woo ne leen man du ma sos bidaa, du ma sos sunna soo xam ne daa juyoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na bu ko kenn woowee te tabaskiwaat nañ koy woowee màggal. Bu leen ci julli itam, waaye nag lu ci waaye rafetle na nga ko ci génne bu bis baa, lu ci waaye manit ci bernde ak i xéewal na nga ko def jox ko ñi ko yeyoo. Am na feneen foo xam ne beneen dénkaane boo xam ne caa boole itam na ngeen ci di sant Yàlla ci jàng Alxuraan. Àggale. Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaaral bu baax, di jégalu bu baax kilifa yu baax yi ñuy déglu ci kàddu gi. Noo ngi tolloon ci wax ne baax, noo ngi tolloon ci wax ne màggal Sëriñ Tuuba moo ko sàkku ci képp koo xam ni mbégam sa mbég la. Ci jamonoom itam ñu ngi ko daa defe, kenn ku ne fa nga ne rek nga ko daa defee. Sëriñ Fallu mu baax ma bëggal ñëpp aw yiw, noonu la ko waxee ci kasetam bi bi mu koy wax, daa wax ne man dama ci yéene ñëpp, moo tax mu digle ñëpp di ko def ci Touba. Bu ko defee itam Sëriñ Touba li waral màggal gi mooy sant le ko ci Yàlla subhaanahu wa taala. Maa li tax ñuy dem di màggal ak lañ fay def lépp sant Yàlla lañ fay def ngir xéewal yi mu xéewale sunu sëriñ boobee, sunu sang boobee, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda. Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne dafa liggéeyal boromam liggéey bu sell te set boo xam ne monsieur Fouta gis ku liggéey lu mel noonu. Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla jaral, man mësumaa xam ku Yàlla jaral loolu, mësuma ko dégg te téere yu bari yër naa ko. Yaa moo tax Yàlla fay ko ci itam pay goo xam ni yombul nga gis kum ko joxaat. Moo tax mu daa wax ne rabixtu fi tijaarati fi gurbati Wa ashkurul akrama inda turbati, maanaam jaayante gi ma jaayante ak suñu borom tabaaraka wa taala ci bi ma nekkee ci tukki bi, jaayante googee ak lañ fa jaayante ak lañ la ma ko jaay ak lam jënd, bénéfice bu kawe laa ci am. Maanaam njaay ma lëmbut te jar na te bari na, dégg nga ma xéewal yu ci topp ci njaay mi. Moo tax nag dinaa sant Yàlla ci sama suuf si fii ci Touba ak Daaru Muxti. Foofu it am na lu am solo loo xam ne xëy na guddi na sax, waaye matu na ci seetlu, mooy Sëriñ Tuubaa li gën a yéemu nga xam ne ñu bari duñ ko seetlu mooy fexe na ba màggal Tuubaa ki fay màggale mu def ci sa xel ne ak cant ak i xéewal mooy nekk sa xel, doo fàttaliku coono yim daa daj. Fi mu ne am na kuréel ci biir lislaam yoo xam ni ñoom seen kuréel mi ngi sosoo ci ay metit, ku mel ne chia yi ci misaal, nga xam ne ñoom at mu ne bu ñuy fàttaliku Karbala ci metit ak naqar lañ koy fàttalikoo, di tuur seeni deret ak di ci mere ku dul ñoom, ndax dañ jàpp ne ñoom seeni maama doon def loolu. Loolu day dundal ak coxar ak mbañeel ci xol yi. Te Sëñ Tuubaa daj na loo xam ni bu ne woon dee leen ñëw sant li ma Yàlla ci mucc gi ma mucc ci noon yi, buñ fay dem di fàttali ko ya nga xam ne moom la ko tubaab yi doon def, ku ci tasee ko tubaab di nga ko duma ba tubaab du dikkati Sénégal. Mu wax nag ni man suxiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari, maanaam man yittewoo sant suñu borom tabaaraka wa taala ci xéewal yi ma defal daa fees dell sama xel ak sama xol ba dootuma fàttalikooti coona yi nga xam ne moo dox ci sama diggante ak digg ak tubaab yi. Danaa wax ne saxalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala, maanaam li weesoon ci ay balaa ki musiba du toq sax ci sama xel, ndax man sama xel waxtu ne nu may sant Yàlla ak xeeti santit yi may fi may jaar ba sant ko ba mu gërëm, loolu rek la moo ci toq. Kulliyati stagnat an ishtikaay wa kulli ma yajuru lil bukaay, sama lépp dafa maase set wecc doylu walis jàmbat ak lépp loo xam ne day jur ay jooy ak i njàqare. Maanaam noonu la wëlbatee mbir mi, mooy fexe na ba ak cant la moom màggal gi, waaye deesu ci nun dañ màggali Tuubaa ni ma ko wax lu bare bari ba delsi, te léeg-léeg suñ xel du dem ci coona yam fa daj. Te nag ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, daj na fa loo xam ni maanaam kenn mënu ko nettali. Am na misaal, menn misaal rek moo ci bëggoon a misaal, waaye dama day guddi, mooy koor gi mu fa woor te nettali ko ci Jazaawu Sakoor Atuf, wala sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci Irwaawu Nadim, koor goo xam ni woor na ba weer wa jeex te aw ñam duggut ci gémmiñam, nga xam ne bu masaa di dog day dem ci garab yi dagg ci, dégg nga am naj ko ba dara ci ndox toq, mu fexe ba mu dog kooram rek. Sëñ Tuubaa moo ko nettali, moo ne man la tax sax mu mën a xam weer yi mooy ba ma àggee rek dama tàmm di bind weer yi, bis bu ne mu bind ko, bu weer wi jeexee ma xam ko. Moo tax bu dul woon loolu neen du ma xam weer yi, ndax réew ma yëpp ay yéefar la, kenn yittewu fa, dégg nga am lu baax ak ñu baax. Sëñ Tuubaa nett la wax ne koor googu ba mu jeexee ne dama génn ca penc ma, maanaam place ba fa gën a ëpp ca penc ma, di julli korite. Nee na fi ma taxaw ni ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ña nga toll ci xam na seen ndaw ñëw ba tolloog man taxaw di ma seetaan nag julli gi may julli rukkoo yi, bu ma nee allahu akbar nee na ñu xaqataay, nee ma jug sujjóot ñu xaqataay, ñoom daal ñu mosuñu gis lii julli def mu def leen ay ree. Nee na bi ma noppee ma taxaw di xutba yooyu yëpp, nee na ñu ngi taxaw di xaqataay ak di reetaan. Nee na boo noppee nag ci laa wax ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu waxtasaltu wa sallaytu kama amarta, walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri walaw wajadtu la ajidu laha masrifan fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu waktub li tawaaba ma ajastu anhu wa nawaytu. Wax ju yéemu mooy bi ma noppee neen dafa toog wax ne suñ borom xam nga ni man kat Woor naa weer wi ni nga ko diglee ba mu jeex tàkk, dog naa itam bi weer wi jeexee sama koor, sangu naa ñëw di julli, loolu lépp ni nga ko diglee def naa ko ni. Waaye nag lu ma génnee muurum koor laa amut, su ma ko amoon nit awma kenn ku ma ko mën a jox fii ci bërëb bi. Moo tax sama muurum koor mooy maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal ci moom te nongul ma mboolem li ma jëf te nga digle ko te nga bindal ma ci yool boo xam ni dana kawe njort maa, te nga bindal ma yoolu li ma mënut, nga bindal ma yool ba. Ci la waye, ci foofu la waye itam, ci jataay boobu daa mel ne ci la waye xasida gi tàmbali ala innani usni ala xayri munami. Xasida googu boo gisee tàmbali bi, tàmbali bu yéemu la, dafa wax ne suñu borom samay noon di say noon ñoo ma sànni ci géej gi ak coono yi yépp ñoo ma ci dugal. Ni ki nga xam ne sa xarit ba Ibrahima alayhi salaam ay noonam dañ ko dugaloon ca sawar woowee, bañ ko ci dugalee nag dangaa wax ak sawara ne ko yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, nekkal jàmm ci Ibrahim yow sawara wi, mu mujj di àjjana ci moom. Daal ci teg ne ko yaa yow suñu boroom, yow suñu boroom, yaa hayy yaa qayyum, ci darajay shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan, ak ci darajay loolee nga wax ak Ibrahim, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma géej gi ak waa géej gi ak mboolem noon yi nga xam ne ñoo may sonal di say noon, te nga bégal jullit ñi, ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñëpp, ci ma delluwaat nag ca sama réew ma ca Touba ak Darou Salaam. Ñaan gu gudd la, mi ngi ci jëlbeen ala innani usni, ci la tàmbali na xasida gu yéemu, ala innani usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mughnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra munami. Fa xasida ga jeex. Gàttal gi mooy lépp da ko delluwaat ci suñu borom, mooy man du ma jàmbat mi def lu mbir mi metti metti, suñu borom rek ci lay delloo sama lépp. Ci biir xasida gi dem ci la wax ne fa man yulqini fil baxri, fa man yulqini lil jaxdi fil baxri, fa man yulqini lil jaxdi fil baxri gurbati, fa man yulqini fil baxri lil jaxdi, maa ngi koy fàtt, maa ngi jégalu bu baax, faqad jaani fil baxri juudul mukarrimi, maanaam ci géej gi la ma yàlla defal juudul mukarrimi, tabuk suñu borom gi la, maanaam la yàlla jëflanteeg man ci tab boobu la jëflanteeg man, mooy lam ma jox xëjul ci ay xiyaas ak ib xisaab ak ib natt. Kon loolu mooy màggal gi. Coono yooyu am na, waaye coono yi sëñ bi daa feex bañ fàttali ko, bañ fàtte ko, def ci suñ xel sant yàlla ak sant le ko suñu borom. Moo tax képp ku dem Touba itam na loolu njëkk ci sa xel, nga xam ne Touba itam bërëb la bu sell, bërëb bi nga xam ne Serigne Touba fa tëdd boo bokkut ak bërëb beneen bu mën di doon. Am na kenn waa ju baax ju ma si ñëw Touba, sëñ An-Nahjul Qawim bu sëñ bi ñang, sëñ Modou moomu ñang nettali na ko ca wax ne ko kilifa gu baax la, dafa ma si ñëw Touba wax ne bushra liman xalla fii Touba axaa tiqatin yurja lahul xayru wal irfaanu wan nuuru. Képp ku dikk bii bërëb daal muy Touba na nga bég te xam ne faw nga jële fi kenn ci ñett yi, faw nga amee fi xéewal, mën naa nekk xéewal yi ñuy lekk, faw ñu berndeel la, irfaan mën nga fi jële xam-xam, mën nga fi jële itam ak leer. Ñett ñooñu ñooy dem Touba, ñi nga xam ne maanaam xéewloo leen fa yóbbu, maanaam seeni jëmm lañ moo leen tax a dem, ak ñoo xam ne seen xel a leen fa yóbbu ngir bëgg xam-xam ak luñ xam, ak ñi nga xam ne seen xol a leen fa yóbbu te mooy lépp ci murid yi, ñooñu ay leer lañ leen di berndele. Ñi seen xel tax a dem moom ñoom ay xam-xam dañ ko fa jële insha allah yu leer nañ. Kon ki dem Touba nga xam ne ñëw na ci bërëb bu sell, mu fexe ba ni muy màggal lépp na dëppoog sëñ Saliou dara wax ne nañ ko màggale lam wax ci gàmm moom sëñ bi wax ne na way ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, maanaam màggal gi ak liñ koy def lépp na tegu ci sunna si Yonent bi. Sëñ Tuubaa ci boobu daa sëñ Saliou moo daa wax ne sëñ bi daa digle nañ koy màggal ci jàng ak bernde, ñaar yooyu mënta ñàkk. Bernde yi Mënta ñàkk muy defare xéewal di ko joxe, waaye njàng mi it mënta ñàkk. Njàng mi mi ngi tàmbalee jàng alquran. Sëñ Abdou Lahad dalaa wax ne ku ko man murid bu ne na nga jàng ñaari kaamil, benn bi nga def ko addiyee Sëñ Tuubaa, benn bi nga def ko addiyee Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Saliou ñëw yokk ca benn muy ñetti kaamil. Sëñ bii fi ne loolu la yeesalaat. Bu mujj bi nga ñaan ci xalifa bi ak mboolem murid yëpp. Bu ñu àggee ca magal gi itam nga nekk ci jàng alquran ak tudd Yàlla goo man. Sëñ Fallu ba mu ko wootee discours ba mu ci def daa gudd, dama ko bañ a jàng muy gën a gudd, waaye dafa wax ne nii ngeen koy màggalee nii la: bi tilaawati alquran wa dikrillahi bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa itaami taami lil yataama wal masakin wa silati rahimi wa ziyarati salihina wa ma jara majraha. Sëñ Fallu la wax mooy na ngeen ci jàng alquran di ci tudd Yàlla ci gu ngeen man rek, moo xam jéggalu la wala tudd baatu bi laa ilaha illallah wala julli ci yonte bi ak di jàng xasida. Te jàng xasida dajale na mbooleem xeet tudd Yàlla yooyu, rawatina xasida yi salaatu ala nabi yi comme jaaribatul maraaxib ak nuuru darayni yi ñu demee, ak di jox aw ñam di ko jox jirim yi ak miskin yi, di jokk ak bokkit ci bis bi te di ci siyaare gaañu baax. Loolu mooy yi ñuy def ci Tuubaa. Bu ñu amoon jot dañ ko gën a teqale, waaye man maa dikk ci benn muy jokk ak bokk mi ngi ci siyaare waaju baax it bokk na ca, moo xam ñiy dund ak ña nga xam ne ña denc nañ leen, maanaam ña fa tëdd ca suuf sa ak ña nekk ca kaw suuf sa, ñëpp ngay siyaare ji. Ndax boo demee ca bërëb bu mel noonu, bërëb bu mel ne fi Sëñ Tuubaa tëdd, ñu bari xamuñu xàqam, ay bërëb bu rëy ngi noonu boo xam ni maanaam nun sikku nu ne rawda la min riyaadil janna, maanaam dër la ci dëri àjjana yi. Yonent bi moo ne woon ab xabru benn mu nekk rawda min riyaadil janna wala mu nekk xufratun min xufari naar. Xabru boo gis benn mu nekk paxum sawara wala mu nekk dërub àjjana. Aljana nag Yàlla wax ci Alxuraan ne ña fa xas ba dugg moom luñ ñaan ak luñ bëgg ma fekk leen ci, lahum maa yashaa'una fiiha. Maanaam bu doo leen nekk nga ci bërëb boo xam ne àjjana la, àjjana joom boo fa duggee rek lahum maa yashaa'una fiiha wala ladayna maziid, mooy loo bëgg Yàlla fekk la ci. Moo tax boo ñëwee ci bërëbu Sëñ Tuubaa benn ak njabootam nga fa tëdd, mu wóor la fi ay dëri àjjana la, bul sikk ne fii loo fi laaj mu jox la ko moom suñu borom, yaa ngi ci bërëbu àjjana. Ñaareel ba itam gis nga ci Alxuraan Zakariya, Sayyidina Zakariya di ab yonent, ba mu bëggee doom mu tëkko, bis ba mu ñëwee ci soxna Mariam gis xéwal ya ko Yàlla xéwale, moo xam ne kii nitug Yàlla la, dala tàmbal tàllal ay loxom ñaan foofa ci bërëb booba, hunaalika daa Zakariya rabba. Masalan moo tax bërëb bu mel noonu boo fa demee na nga xam loolu te am ay teggin te yem ci ni ñuy ziyaare waaju baax, bañ cee dugal lu ca bokkut, te njëkk loo man ci jàng Alxuraan ak xasida ak loo man rek nga jàng ko te def ko addiyee sëñ bi, doo ko ñaan say soxla, bañ a dem ngir say soxla kese. Bu ko defee itam am na yu bërëb yu ñu siyaare yu bari ci dëkk ba, lu mel ne armeel yu mag yaag ak Aynu Rahmati. Aynu Rahmati ndox la moo xam ne mu am solo la, sëñ bi da cee def ñaari xasida. Ci biir xasida yooyu ñaan na ci ñaan yoo xam ne jar na kenn ku ne fexe ba mos ca ndox ma. Moo tax murid bu ñu leen faw ñu dem fa. Wax na ne yaa xayra mu'tin naafiin razaqi dumma fuaada sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Mboolem xolub ku ci mos rek na nga ko jël boole ko ca xolub gaa ña texe. Moo tax loolu jar na mos ca ndox moomu mu dugg sa biir. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Maa ngi jégg bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, ñu ngi sant bu baax a baax si waxtaan am solo yi di santaat.